عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
Maa ngi fa lay daanale ci Mbàkke yu fay li mu wax. Ma ne ko li mu wax ci kanamu président de la République Macky Sall, dafa fàtte ni ko président bii sëñ Mountakha ci li nga sàkku ni nañ criminaliser ngóor jigéen, président Macky Sall mii moo ko bañ.
Moo ko lànk.
Moom moo ko lànk. Kon kuy wax da ngay wax ba yegg ca la nga xam moom moo naqari Sénégalais yi. Moo tax boo dégloo ba muy wax di wax mbirum campagne am, moom kenn tàccuwul.
Politique rek.
Mais bu tuddee ni président, bu tuddee ni sëñ Mountakha, ñu nun murid moom lañ gëm, murid yëpp jug tàccu. Waaye bu ne président de la République dan la delloo njukkal, ñëpp ni tekk. Moo xam ne Sénégalais yi kenn mun leen na nax ba Mbàkke yu fay. Ama lu ma gëm mooy nañ waxante dëgg. Réew mi suñ waxantewul dëgg ci tàkk la jëm. Te buñ bañee mu tàkk nag, dañuy tënku ci li nga xam ne moom la ñëpp di xaar, moo ñu tegaat lépp ci yoon, jàngal suñuy tut tànk, dugal ragal Yàlla ci ni leen di tàggate boobu ëllëgee ñu nekk ay ñoo xam ne Peine de mort bi daañu ko mën a dugalaat.
Jërëjëf daal, jërëjëf.
Ku fi rey ñu rey la, parce que Yàlla subhaanahu wa taala moo nu ëpp yërmande.
نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.